Yow da ngay dox. Wuy dee ko yëngal. Ku ne xam na Sidi dina ko yëngal. Ku ne xam na Sidi dina ko yëngal.
Sénégal, est-ce que ça va? Tafa Touré.
Doxalal, doxalal, dox.
Waa, asalaamaaleykum yéen waa Ndiambour, comme ni ñu leen ko waxee woon, DJ mi ngi nii, yegsi na, dafa teel a yegsi comme ni mu leen ko waxee woon. Ñëw na vraiment, ñuy kontaan trop ci teewaayam. Mu nekk nit koo xam ne si vraiment ñu ngi suivre liggéeyam. Àddina bi bëgg ko, ah, Sénégal bëgg ko, bëgg ko, xale yu góor yi bëgg ko. Donc mu nekk suñu xarit. Wax dëgg Yàlla, ni mu nu ko promettre woon, noonu la ko defee. Ñu kontaan ci yow.
Waaw, mais maa ngi leen siyaare, Alaaji, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu waa Louga yëpp. La olof naan wërë wa dem na kër waxi nag dem na caali rek lañ ciy delloo, te xam ni léegi lu wax ji dootul bari. Waaw, ndax li ci des bareetul. On se donne rendez-vous tous, inchallah rabi, ce soir, et ça sera du lourd parce que Kheucha est là et vous allez vraiment vivre de la bonne musique avec Sidi, mais de l'ambiance surtout. Un véritable bête de scène est là. Alors ce soir, inchallah, on va casser la barre.
Lii dina neex te dina yàgg. Ma woo la ay dara di ñëw na, ay dara, ay dara, ay dara, ma woo la.
Waaw, yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, yaay booy, ñu gis nga laal sa toq sañse nii, ah, ñëw ci daago ba ci Sidi Diop bi, ñu lay laaj lan moo fi sa tànk.
Ah, xanaa ñëwoon rek bëggal sama xol, wax dëgg Yàlla, ak ñëw jàppale ci sama ministre rek, ministre maire Moustapha Diop.
Ministre maire Moustapha Diop. Waaw, ministre bi xew, ñu invité xale bi xew, léegi looy wax ci loolu?
Ah, kontaan ci moom rek, mu man loolu li muy def, bëgg Ñàmbur, bëgg dëkkam, doon jàmbaar, tali yeeg lamp yeeg lépp a ngi, macha Allah. Bëgg nag lu neex waa Louga ak jeunes yi Louga, lépp luñ def rek mu dugal ci loxoom. Di kontaan tamit ci ki def lii, wax dëgg Yàlla, parce que lii lu neex la. Di kontaan ci yéen tamit.
Waaw, ñoo gën a kontaan ci yow, di la jaajëfal yaay booy bu baax, di la wax ni kon soirée bi du yomb. Waaw, léegi passé sa soirée si jàmm, jërëjëf.
Ak Sidi Diop rek, ambiance rek.
Ah.
Ba fajar.
Waaw, ok, incha Allah.
Merci grand.
Jërëjëf waay, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, tey ñu am fii ki ñuy wax Liw Faramaren. Ah, jàpp naa ne instant bi moom waxuma la Sénégal waaye monde bi yëpp xam nañ ko. Ah, léegi Liw, ñu lay laaj yow lan moo doon sa taxawaay ci bis bi ak lan moo fi sa teewaay quoi.
Waaw, dama naa asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu mbokku Njàmbur, di nit di leen jiital ci nuyoo bi, di nuyoo tamit ñi organiser Sidi Diop bi. Xam nga tamit ñun Faramareen lañ, mais lépp nay rafet rek, ndax Sidi Diop suñu waykat la, Waly suñu waykat la. Kon bu ñëwee suñ dëkk rek, benn artiste bu ñëwee suñ dëkk rek, kon war nañ kaa mën a dooleel ba moom bu jugee fii bu demee feneen du yàq suñ der. Loolu daal moo tax ma daal di ñëw fii ne carrément damay ñëw ambiance, fecc fecc mi, dem tëdd nelaw. Waaw, looloo ma fi tax a ñëw quoi.
Waaw, kii mooy Liw Faramaren. Ah, Liw Faramaren nag tey daa ñëw ci xewu Sidi Diop comme ni mu ko waxee rek. Bon, aar ñëpp a bokk ndey, ñëpp a bokk bàyyi, kenn ku xewle ku ci nekk te dëkk bi Louga ñëpp a ko bokk, dañuy ñëw jàpp ci ba mu neex. Waa léegi Liw, waxal sa kàddu gu mujj.
Ok, dama naan gars yi nañ bokk ndey bokk baay, ñi fi nekk ñëpp ñu bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo, ñu ambiance, xam nga, daal di dem ñibbi ak jàmm. Loolu rek laay wax gars yi quoi.
Incha Allah. Ok Liw, ñu ngi lay jaajëfal, jaajëf waay.
Maxati ma woo naan ma fii di luy xew, Mortala Fall chéri àjjana naan ma rakk sama luy xew wataba après koor gi. Tambacounda jug leen yëngu leen, waa Kébémer jug leen yëngu leen, waa Kébémer jug leen yëngu leen, Tambacounda jug leen yëngu leen, waa Kaolack ndangaan naan ma fii di luy xew, Diourbel naan ma luy xew, Fatick ba ci Saint-Louis, Louga loo naan ma luy xew, Ziguinchor, Casamance ba Kolda, Tambacounda di ma woo. Dajay Banaya.
Wuy dee ko yëngal. Ku ne xam na Sidi dina ko yëngal. Ku ne xam na Sidi dina ko yëngal.
Sénégal, est-ce que ça va? Tafa Touré.
Doxalal, doxalal, dox.
Dëgg dëgg jaa.
Animation bi rafet.